Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Yi di xibaar dañ koy doore ak alxayri. Ginnaaw nag ki nga xamante ne moom mooy ndaxte bu seen Petit Gallé biñ doon maye niki dimanche bi ñu weesu, niki démb nag beneen artiste boo xamante ni itam xale la, ñu ràññee ko loolu nag ci musique Sénégal, moom lañ doon takk. Kookee nag du kenn ku dul Dieyla Gueye. Moom mi leen nag niki démb kon la ki nga xamante ni moom moo di ab manager am, ñu koy wax Yaas Gueye, daal di koy takk, moom mi leen di Dieyla. Loolee nag daanaka ñu baree bari daf leen bett, ndax xaaruñu woon mu marié wu ci nu mu gaawee nii. Ba noppi nag itam ñu bari rek ñu ngi ko doon foogee ni moom Dieyla mi ngi doon nekk ak kii di Daan l'unique, ginnaaw ba ñoom ñaar ñu wax ni dañ doon génn, ba kii di Daan demoon sax ñaani ko, waaye ay waajuram bañoon. Fi mu ne nii nag moom Dieyla Gueye mi nga xamante ni moom moo way dee ko woyofal, ñi ngi dem ci dimanche bi la marié wu foofee ca Géejawaay ci teewaayu ay xaritam ak njabootam, waaye itam artistes yi nga xamante ne nii ñoom ñoo bokk génération, ñu si mel ni ay Abiba ak kii di ndaxte Bintu ak Mbëgge bu seen Petit Gallé, waaye itam Amira Abed. Moom la di Dieyla Gueye nag, gannaaw ba ñu ko posé ay question ci li fi jotoon a xew, rawatina vidéo yi ñu fësaloon ak kii di Daan, la mu xam ne nag mooy li xew démb moo di mooy bésam la, te nag daal dinay sëy ak ki mu gën a bëgg ci àddinaam, te muy Yaas Gueye di manager am. Ba tax na kon muy sàkku ci sénégalais yépp nañu bàyyi toppkaa te daal di koy nag ñaanal sëy bu barkeel. Beneenub sëy bi ñuy waxtaanee ci lay xibaar wala bokk sëy ba woon, te mooy la doxoon ca diggante ki di Mia Guissé ak Abdou Guissé, ñu gën koo xam ci No Face. Ñoom ñaar ñi de daal di nañu divorcé, loolee leer na nañ ba moom mi la di Mia ab iddaam daal dinay mat sëkk. Loolee waral mu génnee single bu bees, berub yoonam, def carrière solo, tuddee ko sax Idda, di ci wax nag li jigéen di daj ci néegub sëyam, daal di wax nag li nga xamante ne moom mooy lu jëm ci wàllu divorce, di ci jàppale jigéen yépp yi nga xamante ne nag ñu ngi nekk di dund boobu lépp situation. Moom Mia Guissé nag jamono ji mu ngi nekk di recevoir force bu baree bari, ndax ci réseaux sociaux yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéen ñi ak sax yenn ci ay góor yu baree bari ñu ngi koy dooleel, nekk ci ginnaawam, di ko xamal ne nag ñu ngi koy soutenir itam. Décision bi mu jël noonee rek la waroon a def ngir préserver ab dignitéem. Ci fàttali nag, single bi nga xamante ni moom Mia Guissé génne na ko, tuddee ko Idda, daanaka 3 jours moom la def. Fi mu ne nii atteindre na 1 million de vues sur YouTube. Moom Mia Guissé nag di wax ni kon lii nekkul dul ab commencement, ndax yeneen yi nga xamante ni moom la fas yéene teg ci table bi moom moo nar a dàkk. Lu jëm nag ci bu ñu ko laajee li ko jotale dëgg-dëgg ak ex jëkkëram bi la di No Face, moom Mia nee na du ci àddu, donte nag dund na ay choses yu méttee métti yoo xamante ne nii dafa doon atteindre dignité de femme, waaye nag nee na du toog fenn di ko fa waxee, ndaxte dafa am doom buy doom bu jigéen boo xamante ni 5 at la am, te nag nawleem la. Nee na nag bëggul ëllëg bu màggee mu toog di seetaan loo xamante nii rek daf koy génne moom yaayam di ko wax jëmale ci papam. Li muy sàkku ci sénégalais nag mooy kon ñu daal di koy ñaanal ci yoonam bu bees bi mu nekk, ngir rek mu mën a def lu ñuy wax tourner la page, continuer dundam, daal di nag door lu bees ak carrière am bi nga xamante ni moom la démarré en solo. Ñu wax ci leneen ci lay xibaar gën a fës ci internet bi, jëmale ko ci masseuse bi gën a siiw ci Sénégal. Kooku le nag moom mooy Adji Sarr, waaye bi la yoon ci beneen fànn lañ koy waxtaanee. Naaw dossier ak Ousmane Sonko mi nga xamante ni nag moom lay accusé de viol ak menace de mort, te ñoom ñaar ñi lee seen procès sénégalais yépp di ko xaar. Moom mi lee di nag Adji Sarr, niki démb daal di nay woote ci benn émission télévision muy Confrontation. Boobule émission nag, kii di Gabriel Kane nga xam ne daf koy soutenir moom lañ fa invité woon ak kii di Kaliphone Sall. Ñoom ñaar ñi leen nag wecconte kàddu yi nga xamante ne moom lañ doon def neexul benn yoon ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr, ba tax na kon mu invité wu ca émission ba di leen jox ay leçon.
Ni leen nag su fekkente ne ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a jàppale, ñoom ñoo nekk jamono ji nag di xëyroo ak ŋaayoo, dañ koy sonal. Bi lépp situation du ko arrangé benn yoon, ndax nee na dañ koy yokk ay problème. Rax si dolli nag di leen xamal moom mi leen di Adji Raby Sarr ni leen nag que ñu ànd ak moom wala ñu bañ a ànd ak moom, procès ba mooy moom dafay dem, parce que nag keroog ba muy dem ca gendarmerie bu Wakaam, nee na kenn fekkewu ko. Moom mi le moo yóbbu boppam ba ñu ko fa convoqué. Ba tax na nag kon kàddu yooyu la jël yëkkati ko ca boobu lépp émission, doon nag joxe leçon ci kii di Kaliphone Sall ak Gabriel Kane mi nga xamante ni kon ñoom ñi leen ñu ngi nekkoon ca ginnaawam boobu ba tey di ko jàppale. Ñu wax ci leneen ci lay xibaar, mu di actrice, ndax foofee ca diwaanu commissariat bu Golf ñu ngi fatee loxo bijoutier bi di wuyo ci turu Dia. Moom leen nag ñu ngi ko placé en garde à vue. Lañu koy toppee moo di tentative d'assassinat. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Libération, li mu fësal élément yu njëkk ci enquête bi daal dinay wane ni kon ki nga xamante ne moom moo di soxnaam nga xamante ni sax ñu ngi ko interné woon hôpital gannaaw bu mu ko demandé divorce, moom bijoutier bi nag supporté wul benn yoon. Loolee moo waral nag mu daal di jël kon lii di paaka doon ko bojj ndaw siré, doon ko jéem a faat, waaye loolee mujjut antu. Journal bi di xam ne nag moom bijoutier bi ci boppam moo daal di dem police, daal di rendre boppam. Fi mu ne nii nag ñu ngi ko placé en garde à vue, di wéyal enquête bi. Ñu wax ci mbir yi kii di Cheikh Amar, moom mi leen nag nekk na koo xamante ni ay jamono waykat bu daan way daan ko tudd sa biiru way, ko daan def événement itam tuddee ko. Mu dem ba li ni mel nag dafa mel ni dafa naax saay. Ana lan moo waral loolee jamono ji? Moom Cheikh Amar nag, gannaaw ki nga xamante ne moom moo di Mohamed Niang mu Serigne Saliou, guddi ga mu def daal di ko ci rendre hommage, sargal ko ci, Cheikh Amar daal dina ci àddu, wax ci fànn yu baree bari, rawatina lii di accident bi mu amoon ak artistes yooyu nga xamante ne jamono ji dañ ko daal di sax wan ginnaaw. Yamul ci loolee nag, daal dinay juuj la nga xamante ne moom moo ko metti dëgg-dëgg, te muy ñi muy jëflanteel ci wàllub liggéeyam. Bokk na ci nag yenn ci ay ministre yu nekk ci république bi jamono ji, nee na dañoo soxor, ndaxte nag li nga xamante ne moom moo di ab xaalisam moom la ñu téye fi mu ne nii, tere ko liggéey. Moom Cheikh Amar nee na kon tey jilee bu dëddu woon àddina, xaalisam boobee noonu lay naax saayee, ay doomam kon duñu yore dara, te loolee nag bokkul ci dara lu dul ak soxor. Ba tax na mu wax li ko metti ni yooyu les ministre nga xam ne daal dina leen di duut baaraam, nañu ko delloo xaalisam gi nga xamante ne nii moom la warloo ak ñoom gannaaw ba ñu jëflante ci wàllub liggéey. Lu jëm ca yooyu les artistes nag nga xamante ni dañoo ber seen yoonu bopp wala tuddatuñ ko jamono jëlee, moom Cheikh Amar daal dina xam ne ni baal na ñëpp te jéggal na ñëpp, ndax itam àddina moom moo daal di demee noonu, te am na ñoo xamante ne nii am am moo leen jiital. Waaye nag moom Cheikh Amar la mu xam ne kon mu ngi wéy di sant rek ki nga xamante ne moom moo di Serigne Touba, di continuer lii di ab liggéeyam. Ñu wax ci nag gaynde yi Sénégal yi le, ñoom ñi le daal di nañu yéene cëpp yegg foofee ca Qatar ngir waajal di du Coupe du monde bi le nga xamante ni fileeki fan mu daal di tàmbali. Cheikhou Kouyaté ak i ñooñam daal di nañuy nag yegg foofee ca réewum Qatar. Itam li nga xamante ni moom mooy seen premier entraînement ni ki 17h tey moom lañ ko war a amal. Mbokk internet yi, fi la ñuy yem ak yéen tey seen i actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm si yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.